Président, rôle am mooy mu joxoñ, rôle am mooy mu orienté, rôle am mooy mu génne yéeneem ak bëgg-bëggam ci Sénégal, mais daal ne waa ji Seydina Ousmane yàgg ñi ma tabb ngeen ni gouvernement bi yéen a ko war a ñag jëmmal ci le terrain ba Sénégalais yi gis ci seen bopp, ba lépp lu ngeen def ñu xam ne am na système bu fi nekkoon. Moom lañ doon dégg, système bi, système bi, système bi. Donc am na système bu fi nekkoon, système bu dëgër.
Mooy état profond bi ñu doon wax.
C'est le système lui-même. Xam nga, système bi mooy dafa am lu ñuy wax le service public. Yow boo soxla dara ci administration bi, dañoo war a jóg jox la ko. Mais dañoo sentir woon ne dafa amoon sooxe. Système bi dafa amoon ñoo xam ne dañ daan toog di am privilège bu leen neex. Or li ñu daan am ci privilège ñoom, citoyen bi moo ko moomoon, citoyen yépp ñoo ko moomoon. Tey mënoon ngaa jug dem di wuti kayit, day jafe lool. Dafa kayit boo dem rek ñu toppatoo la ko ci saa si, génne ko jox la ko. Xam ne ñoom dañ leen di fay, loolu mooy seen war, mooy seen liggéey. Lu doon jafe. Am ñeen ñoo xam ñoom fu ñu toog la ñuy toog woote, lu ñu soxla fekk leen fa. Donc mu am ñoo xam ne nii kumba am ndey lañu, am ñoo xam ne nii kumba amul ndey lañu. Donc li ngay njëkk a redressé mooy fexe ba ñëpp nekk kumba am ndey, ñëpp nag, ñëpp kumba am ndey ne mooy l'égalité du citoyen devant le service public. Te kiy délivrer service public tamit xam ne moom moomu ko, mais dafa toog toogaayu serviteur. Ñi ñu dénk moomuñu, dañ leen a dénk. Ki ñu dénk du buur. C'est-à-dire ñi fi jógee dañ ñëw gëmloo woon ne buur la ak nguur gi. Du buur, du nguur gi. Ki ñu dénk, au contraire, dafa war a jaamu soxla askan bi, jaam la. Ki ñu dénk dafa war a xar tànku tubayam daw bu wan ne yéen dama leen di jëlee foo xam ne nii nekkul fi gën, mais dama leen indi fi gën, après ma yóbbu leen fi gënati. Mais loolu, pour nga def ko nag, il faut nga teg ko ci ay valeur, teg ko ci ay principe. Valeurs yooyu ak principe yi, li ci njëkk mooy jub. Jub, c'est-à-dire ki bëgg a jiite nit ñi, il faut mu jiite leen ci jub. Ki bëgg a jiite nit ñi, il faut mu jiite leen ci dëgg ak dëggu. Ñoom lañ jéem a traduire ci benn forme, mu tudd ko jub, jubal, jubanti. Jub mooy la personne humaine. Ku nekk dafa war a jàpp ne à partir d'aujourd'hui waroo toog yaakaar ne yow rek da nga war a am privilège parce que xam naa aji wala xam naa docteur Ousmane. Déedéet, dañ naan nii nii lañu ko tërale, nii lañu ko tege, ku ci war a am accès, dañu définir les règles, ñëpp yem ci. Su defee Sénégal ñu tolloo. Donc jub, nit ki moom moo ko war a def ci xelam, def ko ci comportement am. Donc jikko yi commencé changer. Jikko yi bu commencé changer rek, ñu commencé accepter ne war nañoo développer.
Commencé changer aussi.
Waaw, si dëkk bi commencé changer rek, nit ñi ñooy politique. Politique bi du moom, politique bi en tant que tel du dara. Mais nit ñiy politique, bés bu ñu xamee ne dañoo war a jub, bés bu ñu xamee ne am na lu ñu war a sàmm ci ngor, ci dignité, am na lu ñu war a sàmm seen digganteeg seen morom, am na lu ñu war a sàmm seen digganteeg Sénégal, dina changer lu bëree bëri, parce que ñun ñëpp Sénégal moo ñu ñor. Lu ñu mënti wax nag, Sénégal moo ñu ñor. Lépp lu ñuy def rek, ëllëgu citoyen bi nekk ëllëg bu meilleur, lu gën ci moom, moom moo tax. Donc bu jub weesoo, jubal. Jubal mooy ñiy jiite teg mbir yi ci yoon, tegaat dëkk bi ci raay bi. C'est-à-dire système de prébende, système de concussion, système boobu nga xam ne jàpp nañ ne ñëpp ci nekkoon. Ah, dañuy tooñ naan homme de tenue, dañuy tooñ naan kii Sambay Mbayaan, dañuy tooñ naan kii xaritu nguur gi, kii xaritu président, mais ñëpp a ci bokkoon. Donc système boobu la ñu fi war a jëlee. Nekk xaritu kenn, nekk xaritu diw rek war la jox privilège, war la jox pouvoir. Déedéet. Par contre dañu war a à la base yemale nit ñi, jox leen seeni chance, former leen ni ñu leen war a former, def ay moyens ci fi ñu leen war a former. Le capital humain bi ñuy wax ci vision Sénégal 2050, lépp loo bëgg a tabax te tabaxoo nit ki rek, doo am réussite. Donc jub nit ki la, jubal aussi ñi ñuy teg la, mais li ñuy teg boole ko nit ki la. Donc obligatoirement jub, jubal, il faut que ñu jubal. Donc système bi nekk système bu bees bu ñu xoolaat, bu ñu tëggaat, mu nekk uniquement au service du citoyen. Donc citoyen bi di ci gis boppam sur le plan social, citoyen bi di ci gis boppam sur le plan éducation, citoyen bi di ci gis boppam surtout, surtout li gën a am solo, sur le plan santé. Te tey jii lu toogee fii di wax rek, dañoo wér. Lépp lu ñu toog di ko bëgg rek, parce que dañoo wér. Suñu wér, lu ñu soxla dara du santé. Waaw, santé c'est la base. Après santé, éducation, bien que éducation laa jëkk a génne indi santé. Donc système de santé bi war na correspondre ak aspiration waa Sénégal. Waroo bëgg a faju, doo mën a faju.
Waroo feebar tiit toog sa kër, doo am envie génn, parce que boo demee da nga yaakaar ne duñ la recevoir, dañ la war a recevoir. Donc loolu yëpp war nañ ci bàyyi xel, loolu yëpp war nañ ko waxtaane, loolu yëpp war nañ ko tëggaat ba ñu am système sanitaire bu bees boo xam ne nii kii nekk la préoccupation centrale, c'est l'être humain. Nit ki la ñu war a toppatoo. Nit dina accidenté, sapeur pompier yi jëli ko, mais dañuy tiit, dañ koy jëli ñëw di war ak moom hôpital, hôpital, hôpital. Est-ce que am na garantie? Est-ce que am na? Est-ce que am na? Yooyu lañ lay laaj. Kii nit la, nañ ko jël toppatoo ko ba pare, nañ ko jël fi ñu ko war a jëlee, dalal xelam, def ci moom les premiers soins ba pare, ñu doog a laaj li ci des. Et même état bi sax loolu teg des éléments de garantie que kooku su amee lu mu fayee, ñu xool nu ñu koy jëlee di ko daggal muy fay. Su amul lu mu fayee, état bi nekk ci ginnaawam toppatoo ko ba préoccupation financière, préoccupation moyen, préoccupation est-ce que hôpital am na xaalis, dootuñu ko jiitalati. Mais doomu aadama la ñuy jiital, nañ jox cër doomu aadama, jub, jubal, jubanti. Bu ñu nee jubanti rek mooy am na lu dëngoon, mooy fa ñu njëkkee. Donc li dëngoon dafa xaw a bari, li dëngoon ci fànn yëpp dafa xaw a bari. Ndax ñii bi ñuy ñëwee tey jii, mën naa ne loolu nekkatul lay, mais soo deful situation la nga prévoiroon, doo ko mën a réaliser. Soo deful situation, fa nga jëm doo fa mën a dem. C'est-à-dire, dans tous les cas, il faut nga def la situation, mooy l'état des lieux. État des lieux boobu, dañoo gis ne dafa bari ay crimes économiques, bari ay crimes de sang, dafa bari ay crimes économiques, bari ay crimes de sang. Dafa dem ba ñi xaritoo woon ak pouvoir bu yàgg ba, ñi jege woon pouvoir bu yàgg ba, yaakaar ne ñoom am na koo xam ne nii su ko neexee jël loxoom kuddam teg ko ci ay dossier, lu leen neex lañ daan def, dara du ci mucc. Donc dem na ba koom-koomu Sénégal ñoom kese ñoo ko téye, te lu leen neex lañ ko doon doxalee, lu leen neex lañ ko doon fowee. Dem na ba ñu war a am ay déficit yoo xam ne dafay dem ba ay 13 %, dafa diis. Dem na ba ñun la war nga mën a leb, ndax lépp mooy lan? Mooy da nga bëgg a tëgg koom-koomu Sénégal, da nga bëgg am foo yóbbu Sénégal, dafa am ñu koy liggéey. Donc nga prévoir li nga war a dépenser ci année bi, mais war a am xaalis bi, nga ne ah, xaalis moo war a am matul, damaa war a lebi pour mottali ko. Loolu mooy déficit budgétaire. Déficit budgétaire boobu mi ngi woon ci 13 %. Mais ginnaaw déficit budgétaire boobu, li ñu war a leb mu am lu ñuy wax les convergences de l'UEMOA, war ñu woon a dépasser 70 % du PIB, mais ñi bi ñu dem bàyyi nañ fi 116 %. Donc mu fekk jafe-jafe bu metti. Ginnaaw jafe-jafe bu metti boobu aussi, ñu leb lu bëree bëree bëri ci turu Sénégal, te Sénégal santu leen ko. Ndax Sénégal lu mu la koy sante mooy booy leb, c'est vrai, da nga war a defar sa plan, planifier ko, organiser ko, xam li nga war a dépenser, mais da nga ko war a yóbbu Assemblée nationale mu autoriser la ko.
Du ay dette hors circuit budgétaire comme ni ñu koy waxee.
Oui, dafa am dette yoo xam ne c'est dans le cadre du budget. C'est pour ñu xam ne lii lañu am ci koom-koom, lii moo ci manqué, ñu doole ko ci pour mu mën a mat, pour ñu mën a lijjanti li ñu war a lijjanti yépp. Mais dañoo leb lu bëree bëree bëri loo xam ni jaarul ci budget bi, donc autorisé wuñ ñu ko. Te président ak gouvernement mën nañu am seen gis-gis, mën nañu am seen ay plan, mën nañu xam ni ñu koy financer, mais il faut que ñu voté ko Assemblée nationale ba pare. Mais ñu ñàkk ko voté Assemblée nationale, lu moo tax ñuy wax ko dette cachée. Donc ki la war a autorisé, bu la autorisé wul, nga nëbbutu dem ci ginnaaw lebi, lépp ci banque yi ci Afrique, lépp ci banque ci Sénégal, te jox ñu la autorisation, day nekk une dette cachée. Loolu la dem ba mu am benn genre débat, mais débat bu tranché totalement fi ñu toll nii, ndax Banque mondiale nee na c'est une dette odieuse de 7000 milliards de dollars. Mosuñu gis lu mel noonu ci àdduna. Donc fu rey nañu ay nit, tuur nañu ay bakkan, def nañ lu ñu neex, def nañu ay gënalante. Mais koom-koom bi ñëpp bokk, buñ ci defee ay jéego yu baax, muy seen ay actifs. Mais niñ doon utiliser koom-koomu réew mi, li waroon dem ci trésor ñu def ko ci ay poche nit, li ñëpp waroon bokk, ay nit kese jël ko, loolu problème la. Donc il faut ñu jubbanti.
D'accord, mais ci jubbanti boobu noonu, kii bi fi situation bi toll, est-ce que aussi 2 ans ngeen toog au pouvoir, war leen a mën a am ay mécanismes yu ngeen mën a jaar ba génn réew mi situation? Parce que tamit depuis lors mënuñoo toog tamit ñuy tegal suñu loxo comme quoi que ñi fi nekkoon ñoo fi def li moo tax dëkk mënaguloo décoller.
Loolu fàttali kese la. Mais ñi fi nekk nii, fàttali bi loolu laa commencé wax. Doyul, mais war ñoo yem ci fàttali. War nañoo tey jii teg li ñuy wax les véritables réformes. Te boo gisee loolu lañ toogee, loolu lañ commencé, dañoo commencé rek indi les assises de la justice. Di nga mën a yéex na, mais au moins waxtaan nañu ba am lu ñu tënk, ba li ñu tënk ñu war ko yóbbu assemblée, war ko traduire. Peut-être suñ ko traduire woon tey, dinañ gën a am lu ñuy wax la souveraineté juridique. Ndax tey jii dañuy àtte dara mu am ay sikki sàkk, dañuy àtte dara mu am ay werante. C'est vrai que ñun su juge xasee ba joxe, waruñu ko sax di commentaire, ne c'est l'affaire de la justice qui est un pouvoir. Mais le fait que nit ñi seen xel di ci lëndëm rek, Le fait que nga yaakaar ne justice bi, président mën na jël kuddam teg ko ci, le fait que nga yaakaar ne juge bi mën na am ay xarit yu jaar ci ginnaaw wax ak moom ba nu mu war a àtte dëgg du ko àtte dëgg, da doon poser problème. Donc réforme day war a am. Mais ginnaaw réforme aussi, stabilité dafa war a am. Ginnaaw loolu aussi, donc problème yi ñu fi gis, toog ñu di seetaan, dañ ñëw waxtaan ak FMI, wan ko li am. Au début gisuwu ko noonu, mais dem na ba ci bi gis ne lii moo am. Mais lii bu mu amee aussi, mu ne man dama leen di imposer sama gisin. Sénégal ne déedéet, man kenn dootuma imposer sa gis-gis, koo mënti doon, dootuma imposer sa gis-gis. Danaa ma nii laa gisee. Man maam nekk Sénégal ne la nii laa gisee.
Mais ñoom dañoo proposer rek la restructuration de la dette. Lan moo tax nguur gi nanguwuñ ko?
Dañoo proposer.
La restructuration de la dette.
Il ne propose pas simplement la restructuration de la dette. Il faut comprendre que FMI li muy proposer, c'est un diktat. C'est un diktat économique derrière la structuration de la dette.
Ah bon, dictat économique.
Oui, c'est un diktat économique. Ndax FMI, boo xoolee dëkk bu mës a dugg rek, au début dañuy am impression ne ñooñu commencé nañoo noyyi. C'est vrai, dëkk mooy sonn bu noppi woo ko. Boo sonnee woo ko, mu lebal la xaalis. Mais bu la lebalee xaalis, moo lay wax fi nga ko war a def. Bu la lebalee xaalis, mooy da lay wax sa njàng dootoo ko toppatooti, sa santé dootoo ko toppatoo, c'est-à-dire lépp lu baax ci nit ñi dootoo ko toppatoo ci, mais lépp loo xam ne dina indi tuuti koom-koom mu mën cee fayeeku gaaw, da nga koy toppatoo. Loolu baax na ci FMI, mais baaxul ci état yi. FMI mosul développé benn état ci àdduna bi, benn. FMI ku mu fi jotoon am accompagner ko, téye ko bu baax, Argentine la. Ba benn instant ñu naan ah, FMI kat mi ngi commencé am résultat, mais Argentine boobu dafa suux. FMI dëkk yi mu jàppale yëpp dañoo suux. Pourquoi? Parce que day indi programme am. Da lay jaay programme de développement. Ki lay jaay programme de développement bi, benn simple employé la ci Banque mondiale. Xalaat ko moom, ay chef am ñu bind ko, ñu tëgg ko. Moom foofu su ci réussir, mooy performance am am na ko, dañ koy jox bonus bu la affecté foofu gën a kawe. Kooku mooy ñëw fekk suñu ay ministre ñu am daraja, yor ay employés, yor dëkk bi yëpp, ñu jaay leen programme, imposer leen li ñu leen di jaay. Ñooñu bu ñu ko jëndee déjà duñ ko mën a réaliser, mais nañ jël ci xaalis bi ñu soxla rek. Bu ñu jëlee ci xaalis bi réaliser ñoom leneen lu bokkul leen FMI woo jox waxoon, ñu commencé am problème ak FMI. Donc FMI problème am du régler situation wu dëkk. FMI problème du développer dëkk, ndax FMI développé wul benn dëkk. FMI problème am mooy comme banque yi, lebal la xaalis, nga jox ko ay garantie, bu fay jotee nga mën koo fay.
Kon FMI bari lu njëriñ.
Li ah.
Kon FMI bari lu ñu njëriñ kon.
Ah, FMI de, ki mu amal njëriñ mooy koo xam ne nii taxaw nga bu baax, say tànk dëgër na. FMI de, ki mu amal njëriñ mooy xam nga ne yow def nga sa assainissement financier ak économique ba pare, mais am na lu la dese ci xaalis, ci koppar. Te FMI ñun ñëpp ko moom, te lépp foofu dafay gën a yomb. Lépp foofu dafay gën a nooy te day gën a yàgg ci li ngay fayee. Peut yeneen lépp yi dafa gën a cher, dafa gën a metti, te dafa gën a xat ci fay bi. Léegi FMI su la accompagner si loolu, di nga am dal, mën a réaliser li ngay réaliser, am temps. Mais boo xaaree nag moom ba mu ñëw, yow jëli woo ba mu ñëw imposer le rythme am, di nga sonn lool, say nit dinañu sonn lool, di nga dund jafe-jafe lool. Nag dund nañ fi ak Abdou Diouf lu ñuy wax des programme d'ajustement structurel, loo xam ne ay coono kese la woon. Amul woon Sénégal benn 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 njëriñ. Donc FMI mooy développé dëkk, FMI mooy développé Sénégal, mais xalaatu Sénégal ak taxawaayu ay Sénégalais, gis-gisu président ak taxawaayu ministre ak ñi dépendre ci ñoom, seen liggéey mooy ñuy développé Sénégal. Loolu moo tax ñoom bi ñëwee ñu am vision bu bees. Vision bu bees kat mooy tey gis nañ ne Sénégal ndóol mi fii la toll. Dañoo bëgg bu ñuy tolloo fii ndóol dootu fi amati. Dañoo bëgg bu ñu tolloo 2050, fekk jaar nañ ci yoon bi yëpp, def lu ñu war a def, Sénégal commencé nekk pays bu développé. Xam nga loolu bi ñu koy tëgg, am na problème yoo xam ne gisaguñu ko woon. N'empêche, malgré bi ñu gisee problème yi, ñu ne nañuy jubbanti nag. Jubbanti mooy ñu def un plan de redressement économique et social boo xam ne day tax ñu gën a am koom-koom, gën a bañ a dépendre ci bitim réew, ci par exemple di dëkk tubaab yi. Donc plan boobu dañoo bëgg a am sur 3 ans lu mat 6 000 milliards pour que déficit bi ñu gën ko wàññi. C'est vrai, day yokk ay taxes. Non, safula yokkul sax ay taxes, day naan day yokk ay taxes, day créer ay taxes. Yow li ñu la daan taxé du yokku, man li ñu ma daan taxé du yokku, képp ku ñu daan taxé, ñu yàgg la taxé, xam ne yow la ñu taxé, loolu la Sénégal di dunde, du yokku. Mais ñi ñu daawul taxé te ñu am koom-koom, te ñuy daw ci tali yi, te ñuy jàng ci école yi, te ñuy bénéficier wu service police, te ñuy bénéficier service justice, ñooñu leen ne ñoom tamit nañuy contribuer. Pas ñeen ñi rek di contribuer, mais na ñeneen ñi tamit di contribuer. Ñeneen ñi bu ñu contribuer, ñun ñëpp ñu contribuer, ñu xam ne ñoo ko moom, jël xaalis bi bañ ko jox nit, bañ jël xaalis bi dugalaat ko ci koom-koomu dëkk bi. Loolu mi ngi commencé jur. Loolu moo tax déficit bi wàññeeku bu baax. Ci 2025 rek ñoom récolte nañ ci plus de 750 milliards, te day yokku. 6 000 milliards lañ jëm. Coono bi mooy mois de mars bi da nga war a fay presque 375 milliards rien que ci mois de mars bi. Mais ci année bi 6075 milliards nga war a fay, loo xam ne dañ ko fee bàyyi ci ay yàqute. Mais le fait que nga am un plan de redressement économique et social, le fait que nga waxtaan ak liggéeykat yi, waxtaan ak ñoom, ne leen nañ leen dal pendant 3 ans bu ñu yëngal, mais nañ leen waxtaan déggoo, leen waxtaan ba lu ñu leen war a indi lu ñu indil leen ko, leen waxtaan ba fu leen war a téye ñu téye leen ko. Loolu moo tax tey jii président mën généraliser li ñuy wax indemnité de logement pour l'ensemble des fonctionnaires, yoo xam ne yàgg nañ ko posé, mosul am. Plan de redressement bi ak résultat yi mu commencé indi moo tax ñoom ñu am fit xam ne war nañoo def ay jéego jëm ci loolu. Donc c'est important. Am nañu gis-gis, tëgg nañ ko ci ay documents. Document doyul, wax rek doyul, jëf da cee war a ànd. C'est vrai, démb dañ doon wax lii moo fi amoon, lii moo fi yàqu woon, nit ñi dégg nañ ko ba doyal. Mais tey naka la ñuy transformer Sénégal mooy li ñuy xaar.
Ah là, c'est important.
Waaw, bi ñuy transformer Sénégal nag mooy à travers la vision d'abord Sénégal 2050. Ministère bu nekk jéem ko traduire ci moom en termes de vision, mais en termes tamit aussi d'acte. Ñu ne dañuy jël Sénégal def ko huit pôles territoire. Donc tey jii Sénégal dañ naan la 14 régions la. Mais régions yooyu, c'est des régions administratives. Kayit rek la, bind rek la, wax rek la. Des fois sax nga si ñaar dëkk yu jege yooyu, mais kii nekk ci région bi, kii gën a jege département bi, mais ñu boole ko ci région bële. Donc pour mu jëli kii rek day wiir yi, day sonn. Donc loolu amul njëriñ, wala su amee njëriñ, njëriñ bi dafa néew lool. Loolu la ñu bëgg a transformer en pôle économique, te nekk administratif, nekk économique. Mooy tey Sénégal fépp fu am gàncax ci suufam, fépp fu am gàncax boo xam ne nii Sénégal mu ngi koy utiliser, da ko daan jël jëndi ko rek dem jox ko waa bitim réew, jaay leen ko, ñooñu jël ko liggéey ci, jox seen waa dëkk ñu liggéey ci. Léegi dañ ne Sénégal dañuy créer usines yi. Dootu ñu jël gerte rek dem jaay, dootu ñu jël phosphate rek dem jaay, dootu ñu jël loo xam ne nii or la, Sénégal la ko moom, sous-solu Sénégal la génn, ñu dem jaay ko. Mais pôle yooyu day tax ñu am ay spécialité rek, dañu xam pôle bu nekk lan mooy spécialité am, lan mooy richesse am. À côté de ces richesses là, on va créer, faire essaimer des usines, c'est-à-dire de la transformation de ces matières premières là. Soo ko créé déjà, mooy ñi doon liggéey à la base ci matière première bi dina yokku rek. Dañ gis ne ñii bu ñu paree dañu am fu ñu ko jaayee.
Bien sûr.
Ñooñu koy jënd tamit, suñu paree dañ xam ne créé nañu usine, mën naa am seen doole waa Sénégal la, mën naa am doole waa Sénégal la, bu ñu dolli doole bitim réew la, mais usines yi dina am. Donc xale yi gën a commencé gis seen bopp ci liggéey bi.
Tout à fait.
Commencé na, mais dañ ko war a accélérer. Donc affaire bi nekkatul wax rek, affaire bi liggéey la fu mu nekk nii. Et je pense que tey jii saa yoo dégloo président Ousmane Sonko ci waxam, mooy li ma bëgg mooy transformer Sénégal. Et je pense que le train est en marche. Na ko nit ñi wóolu, jàppale ko. Su nekkee ci yoon bi, ñu ne ko yoon baa ngi fi, ñu jàpp ci. Nit la rek, c'est un être humain.
Waaw, day juum parfois.
Nit la rek, c'est-à-dire mën nañu waxtaan pour améliorer, mën nañu waxtaan bu fekkee ne gis nañ ne affaire bi yéex na barul. Yooyu yëpp ay suggestion la, ay éléments positifs yoo xam ne dañ ko koy apporter pour ñu indi amélioration. Mais gis-gis bi leer na, te ni ñu ko sampee tamit baax na, dëgër na. Et je pense que noonu la ñu war a def. Gis nga Matam, xam nañ ne phosphate la, Thiès xam nañ ne phosphate la, dëkk bu nekk xam nañ lan la. Donc pôle territoire yi, Dakar nekk pôle, mais Dakar du mu nekkee pôle di développé, ñu fàtte woon yeneen régions yi. Dañ bëgg benn région bu ci nekk nekk pôle, mais am pouvoir u Dakar, am poids wu Dakar, toll ni Dakar.
Tout à fait, c'est important. Merci beaucoup Seydina Ousmane Tout na. Loolu moom jaar na parfois ñu koy leeral Sénégalais, ñu xam mbir yi fan la toll ci wàllum.